Bala ñoo ñëw ci vidéo bi, ñu jox leen xibaar daar daar bu ñu jëlee ci journaliste bi di Cheikh Kandé. Nee na kii di Karim Xrum Xax, Red Black ak Masek Mbaye, Matar Ba, Babacar Ba, ñoom ñëpp teg nañu leen loxo ca rond point bu Sandaga. Dañ doon distribuer ay flyers ngir daal di rappeler engagement bi nga xam ne, wala boog fàttali gouvernement bi engagement yi mu jëloon ci wàllu criminalisation ci wàllu homosexualité ak loi d'amnistie bi. Ci jamono joojee nag ci lañ leen teg loxo. Muy ma fàttaliwaat ko tur yi: Karim Xrum Xax. Xëy na Ajara di nga jëm pour jot ko, wala ñi ci suuf jëm pour jot Karim. Est-ce que dëgg la? En tout cas, journaliste bi di Cheikh Kandé moo joxe xibaar bi ne Karim Xrum Xax, Red Black, Masek Mbaye, Makhtar Ba, Babacar Ba, ñoom ñëpp teg nañu leen loxo ca rond-point Sandaga. Rond-point Sandaga googee la tax ñu teg leen fa loxo nag mooy dañ doon séddale ay flyers. Flyers mooy ay genre kii yu ndaw yu doon joxe ngir fàttali nguur gi seen engagement par rapport ak loi bi ñu waxoon ne dañuy criminaliser mbirum homosexualité, muy mbirum borom ñaari tur yi ci réew mi di Sénégal. Ku ko fi def, ñu daal di koy jàppee rek ni ku rey nit, naka lañ koy attee, noonu lañ lay attee yow itam. Waaye itam li ñu waxoon ci loi d'amnistie bi, muy loi boobu nga xam ne dafa daal di faase li fi jotoon a am ci 2021 ba 2024 ci ay xeetu manifestation, ci bakkan ñi fi rot ak deret yi fi tuuru woon, alal ji ñu fi yàq lépp. Loolu yëpp ñu ne woon bu ñu ñëwee dañ koy daal di abrogé. Kon ñu jàpp xibaar bi ne Karim ak ñamu àndaloon di ay camarades am, muy Karim Xrum Xax bi nga xam ne ci kanam tuuti à partir de 20 heures waroon na fi yegg si, def fi 20 heures 30, def li nga xam ne moo di entretien bi. Red Black, Masek Mbaye, Matar Ba, Babacar Ba, ñoom ñëpp teg nañ leen loxo ci rond point Sandaga. Espérons que nañ leen teggiwaat loxo balaa mat ay simili, ñu delluwaat ci seen yitte, parce que kuy séddale flyers moom, je crois que laajul quand même yenn kii du crime. Da ngay dox, parce que loolu itam ñëpp am nañ sañ-sañu jël seeni flyers di partager.
Droit.
Kon nañu yaakaar ci ne nañ leen bàyyi balaa ay simili yu néew wala fileeg 18 heures di jot wala 19 heures, parce que des fois tam mën nañ laa téye pour juste bañ a indi ay désordre ci mbedd mi, ñu téye la, tënkal as tuut, delloo la. Donc Ajara, boo amee loo ci sànni laata ñuy nga duggaale aussi ci vidéo bi ñu doon seetaan ak Abdou Nguer par rapport ak étudiants yi.
Ñu ngi xaarandi Aline, parce que instant bi nii mënuñ ko woo parce que ñoo ngi ci plateau bi, mais ñu ngi koy déglu pour xool et vérifier l'information, qu'est-ce qu'il en est. D'ailleurs xanaa ñu sukkandiku rek ci suñu naataango boobu di Cheikh Kandé par rapport ak li nga xamante ne moom moo di information bi mu ñu jébbal. En attendant ñuy xaarandi, liñ ci mën a wax rek mooy mbirum flyers mag moom droit la ci bépp citoyen, comme c'est comme booy def marche ak yu ni mel, ndax façon la ci defin ngay séddale li nga xamante ni moom moo di flyers pour donner des informations wala joxe ay mbir. Lu ci mën a am aussi tamit du ñàkk xëy na dinañ ci am lu nu leer, mais on espère que tey jii, comme d'habitude et comme rendez-vous bi moom dañ koy xaar, Karim dinañu fekk ci plateau bi ci kanam tuuti à partir de 21h. Bu ñu ñëwaatee ci le cas de Abdou Nguer, toujours ab il reste Abdou Nguer par rapport ak ni mu koy waxee li nga xamante ni moom moo di bourse yi. Lu ci mën a am, xanaa leeral ni du question ni dañ ko dagg, ndax bourse yi jaru mu ko warul méngale ak li nga xam moom moo di bourse familiale yeeg yi nu mel comme ni mu ko débuté. Mais lii di bourse étudiants yi moom droit la ci ñoom, loo xamante ni peut-être loolu dañ leen di dimbalee bu baax a baax a baax ci li nga xamante ni moom moo di seen njàng mi. D'ailleurs démb rek gis nañ explication bi nga xamante ne étudiant bi ñu fi dalaloon expliqué na ko bu baax a baax, te noonu nag la ci collectif bi di doxee, ndax collectif bi nee nañu avant même ñuy def rek seen front bi, pendant 3 mois doon nañu waxtaan ak ñi nga xamante ni ñoom ñoo di kilifa yi pour ñu régler ce problème. D'ailleurs c'est le même situation bi nii amoon na daaw. Ñoom nag ñu foogoon ni xëy na problème bi dinañ ko régler depuis daaw.
Ren nag su amaatee, dafay jàpp ni tamit kilifa yi jëluñu leçon ci li nga xamante ni moom moo xewoon l'année dernière. Kon dañuy jàpp ni rek peut-être ci li nga xamante ni moom moo di waxtaan bi, comme ñu ngi koy wëyal ci ministère beeg ak ñi nga xam ne moom moo di direction des bourses, dina andi ay solution ci nu mu gën a gaawee. Looloo waral na ñu daal di tegandi li nga xamante ni moom moo di seen mot d'ordre de grève bi, et qu'on espère que dinañu régler le problème le plus rapidement possible, puisque am na ñenn ñoo xamante ni, Alioune, jamono ji ñu ngi leen di commencer di fay li nga xamante ni moom moo di seen rappel yi.
Muy la am solo. Demba moom nag dafa bokk ci ñi jiite étudiants yi. Naam, moom nee na amatul bourse, yoratul ay bourse ak yooyu, mais ñoom dañu am solidarité. Lu xew dañuy wàcc xeex. Moom dafa xeex ba loxoom damm ci, waaye pare na. Nee na bu xeex amaatoon suba ñu xeex. Waaye ñoom ñi jiite ci kanam, lu leer la ñuy wax étudiants yi, te itam lu leer la ñuy teg seen tànk saa su ne. Ba tax na wedd nañ ñu bari ñu jàpp ne politique dafay dugg ci seen biir saa su ne, di leen jaxase, ñu def leen ay cow-boy yoo xam ne dañ leen di utiliser sous forme de mën leen a jël, jalax leen, xeexee leen, def leen ay armes. Dem nee na loolu amul ci étudiant. Étudiants yi dañoo civilisé, xam li ñu bëgg, xam fi ñu jëm, te Sénégal kese moo leen ñor. Nañ déglu Demba ba tey ci plateau jàkkaarloo bi ak waa Télévision Futurs Médias.
Demba.
Non, bàyyil mu dem.
Waa ayca, moom mi ngi doon réclamer sànq.
Waaw,
D'accord, man ci lu ma bëgg a ñëwaat mooy ñu xam ni maanaam étudiants yi nekkuñu ay cobaye, kenn nekkuñu ay cobaye qui que ce soit. Étudiants yi topp ñu nit. Ñun, ce que nous suivons, c'est le Sénégal. Sénégal bi mu soxlawee au temps de Macky Sall, Sénégal ñëpp ñoo jug xeex parce que dañu jàppoon li fi nekkoon dafa doy, ñu jug ànd ak moom. Ousmane Sonko, il est venu convaincre les Sénégalais, y compris les universitaires, ñu jug ànd ak moom. Donc université nekkuñ fi kenn nit. Tey jii nii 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 nii, grand der mi su jugoon tey wax, teg ay discours yu convaincants yi nga xamante ni ça convainc les étudiants ak monde bi, Sénégalais yëpp dañu jug ànd ak moom. Te li xew Sénégal, mosuñu gis mouvement politique bi nga xamante ni université kese moo ko porté. Amul. Lépp loo gis am na fu mu nekk. Les étudiants tey, système yi fiy nekk, je veux dire, suñu bëggoon tey politique génn université, dañuy changer seen manière de faire, dañuy changer seen démarche. Parce que mënoo de jël ci ay étudiants yi nga xam ne ñoo fi nekk, nga ne ñi ma àndal laay jël ñu liggéey, ñi ma àndalul duñu liggéey.
Ñan ñoo koy def?
Loolu gis nañ ko ci dëkk bi, boobu yàgg na fi. Loolu nekkul teel am Sénégal. Dañuy jëlee étudiants yi di leen insérer te nekkul ay concours, insérer fonction publique te jaaruñu concours. Loolu
Est-ce que c'est le cas aujourd'hui?
Non, en tout cas, on l'a vu au Sénégal et on l'a revu au Sénégal.
Est-ce que tu peux
Donc je peux dire aujourd'hui, si aujourd'hui, non, attendez, je ne vais pas couper quand ngay wax dagguma la woon, non, s'il vous plaît, man donc ça, man je vais même pas m'attarder sur ça parce que je suis venu ici pour ma leeral ay mbir yi nga xamante ne mooy xew université.
non,
Vous comprenez? Kon tey jii nii, maanaam ci côté yooyu noonu, il faut que ñu mën a distinguer les choses te xam ne ñun étudiants yi, maanaam génnuñu di taal pour taal. Bu fekkente ni def ngeen benn rétrospection ci gannaaw, depuis maintenant ay 13 mois wala 2 ans, ay yenn affrontement yi amul. Manifestation bii nii bu duree 3 semaines mu ngi doogay am. Su fekkee mu ngi am, c'est parce que ñun dañu jàpp ni les gens ne sont pas de bonne foi, parce que ñëw ba heure bii nii bëgg a réviser benn décret bi nga xam mi ngi fi depuis 2014, réviser woo ko, nga ñëw ba 2025 nga koy réviser.
Muy ban?
Muy décret 2014 bi ñuy wax nii, ñoom fi ñu bëgg a sukkandiku ne du ñu fay, boobu ba léegi mu ngi fiy am, kenn mosu cee sukkandiku, kenn mosu koo bàyyi, kenn mosu cee wax, parce que décret bu nekk au tiroir la. Ñëw ba heure bi bu ko génne, c'est parce que y a problème. Daaw ci lañ fay, daaw ci lañ fay. Ren ñoom suñu bëggoon jug ci loolu noonu, moi je crois que ñun nous sommes des représentants d'étudiants mënoo.
En tout cas, waxtaan baax na ci am réew. Dégg nga li Demba wax, leeral na lu bare bare bari, mais nag tontuwaale ni itam malal mi doon wax naan étudiants yi bari dañ leen utiliser comme cow-boy. Moom nag nee nañ loolu dugguñu ci. Donc je crois que ñoom problème bi leen rek la, mooy état bi li mu bëgg indiwaat ci ay xeetu réforme, xoolaat décret bi, te décret bi nag yàgg nañ cee fay. Décret boo fay daaw, ren nga ñëw nga ne xaar ma xoolaat ko tamit. Moo tax ñoom ñuy fustiger li ni mel, bëgg rek ñu toog waxtaanee ko ci seen biir.
Loolu sax des fois daf leen di metti, le fait que ñu leen di wax ni dañ leen di utiliser, ah, wala dañ leen di jël.